Kese du yëg ci scène bi, kooku du génn, day làqatu. Boo ko dee way du feeñ. Kooku mooy Ndiaga Euro. Gis ngeen ko léegi, maa ngi doon seetaan YouTube, mu ne ma demal, demal ci Zoom bi, télécharger, jox ma code bi, jox ma li may dugal. Te ba ma koy wax, mi ngi ci biir technicien yi de, mi ngi ci biir technicien yi. Pour bu ma okkee rek, technicien yi dañ may mën a gis, xàmmee sama numéro téléphone, sa déggal sama téléphone, ñu mën maa indi ci Zoom bi, doog a woo Wally Seck. Loolu lépp ay affaire la yoo xamante si nii dama ciy sant Ndiaga Euro, mais tamit di ci sant ñëpp. Dama kontaan quoi, c'est que sama xol moo fees, mënu maa wax. Xam naa damay dugal TikTok Galsen mu waxal ma. Barki Serigne Babacar Sy, damaa kontaan parce que man Wally Seck daf maa jaral lu ne. Bu ma nee naa bañ a waxati nag, bañ a saaga, naa bañ a saaga, mais teewul tamit dañ koo war a jox cër. Amul manque respect de. Nekkul ne Adama bu ko Wally Seck waxee ne ko bul saagaati rek, na nga kuur rek, damaa war a noppi. Déedéet, Wally il faut ñu respecter ko parce que kilifa la, kilifa la, dañ koo war a respecter. Je pèse bien mon mot. Mën naa wax li Wally Seck wax, mën naa koo def parce que Wally Seck sama kilifa la. Wally bu ne maa bàyyil saaga yi, mën naa bàyyi saaga yi, cool. Mais nekkul ne Wally day wax loolu rek ngeen digg naan Wally fii hee hee. Non, non, du noonu de. Mën naa kii quoi, mais bu leen tax tamit ne man dama war a kii 100%. C'est que Wally bu waxee wax naa quoi. Wally bu nee naa bàyyi saaga yi, amul problème, amul problème. Waaw, mais xam nga ñu bëri dañ ciy profité Wally naan Wally Seck wax na. Man lii laa doon xaal, parole bii. Tey Wally en public la wax, personne yu bëri di seetaan YouTube, ñu bëri doon seetaan Facebook. Waaw, moom nag affaire bi da koo bett parce que xamul ne woon maa ngi ci écran bi. Bu ngeen seetluwee, yéen ñu doon seetaan, bu ngeen xoolee bu baax, Wally daf ma njëkk a jaawale ak borom nopp yooyu. Loolu di kii, kan moo seetaan loolu? Mais action boobu kan moo ko seetaan? Wally daf ma njëkk a jaawale ak borom pompe yooyu di tàkk, mu ne kii du Adamo. Kan moo seetaan action boobu? Ma ne ko Wally, Wally yem na ma de, kii la may jaawaleel ku ñaaw kii, borom pompo yi, borom kii di tàkk naan nii. Mu ne waa kii du Adamo. Wally surprise bi yëgu ci dara, surprise bi Wally Seck yëgu ci dara, dara yëgu ko ci dara. Dama toog di seetaan, Ndiaga Euro woo ma ne ma duggal ci Zoom bi, jox ma code, jox ma et ba pare. Ndiaga ba may wax loolu, mi ngi ci biir technicien yi, ñi nga xam ne ñoo géré kii Sen TV, ci biir technicien yi. Appel vidéo la ma woo, passe ma ñëpp, ma jàkkaarloog ñoom di wax kontaan. Ñu daan ne ma ban marque téléphone nga yor? Ma ne leen iPhone 11. Ñu ne xaaral ñu xool la Capo Boss officiel, dugal zoom ko, doog a woo Wally Seck ne ko Wally, mu ne ah, surprise spéciale. Comme que nag Wally dénk na ma kàddu yooyu, naa taxaw ci kàddu yi ma dénk, bañ a saaga. Mais tamit ma répété, Wally Seck kilifa la, jox leen ko cër parce que kilifa la, kilifa la, jox leen ko cër. Lii lépp Ndiaga Euro la, manager Wally Seck, lii lépp moom la, ndax xam na ne damaa bëgg Wally, te Ndiaga xam na ne Wally daf may seetaan, samay affaire rek lay kii. Looloo tax mu ne surprise spéciale moom Adamo rek lañ koy def. Mu dem ma duggal ci sub bi, ma dugg téléchargé, ma jox ko code. Moo tax Euro Ndiaga kenn du moom, kooku mënu maa wax ci moom.
Mooy am na vidéo bi.
Waaw, non, waxuma la vidéo de.
Waaw, xam naa mooy fu mu la jaawale, am naa ko léegi.
Ah, am nga ko, yónnee nga ma ko.
Xaaral, xaaral mooy.
Ok, mais yow duggal laa wax, duggal ak sa passe nga wax.
Waaw, maa ngi dugg sa live nii, maa ngi dugg, waaw.
Ok. Nee naa leen affaire bi Wally Seck yëgu ko, Ndiaga Euro moo def lépp, moo dem ci technicien yi dox affaire bi, jox ma code, woo ma appel vidéo, ma dugal code yi. Kooku dama koy sant di ko gërëm. Dafa bari kersa nag, buggul ku ko gaaw a gërëm, parce que Ndiaga même bu fekkente ne Wally Seck da koy way, da nga koy gis day làqati. Xaw ma tey nan la Wally def ba koo fekkee Ndiaga Euro ba mu yëg ci scène bi, mais loolu c'est difficile, lu jafee ngi noonu, lu jafe mi ngi noonu, parce que Ndiaga dafa bëri kersa, dafa bëri kersa. Nit ku baax la nag, borom xol bu rafet la, mais daa bëri kersa quoi, comme di génn nii wala muy taxaw ci ay scène. Moo tax dama jaaxle sax sànq bu ma ko gisee. Nit ku baax la. Gars yi, am naa contentement, sama xol a feex, munumaa wax. Baal ma dugal TikTok Galsen rek mu dribblé. Ay ñi bëgg Wally Seck nan envoyé kër yi. Man Wally Seck moo tax may rayante, Wally Seck mooy tax may joxe sama lépp. Mais Wally bu demee ba ne naa arrêté jël pause, Naa jël pause, amul problème, mais nag du tax ñu yab ko, faaw ñu respecté ko, teg affaire yi ci temps. Ñi nga xam ne nii bëgg nañ Wally, na kër yi jóg. Wally Seck, ñi ko bëgg na kër yi jóg. May gis fan si Wally Seck yi, ñi bëgg Wally Seck amul morom. Barki Serigne Babacar Sy, borom xol bu rafet. Gis ngeen teraanga yi mu def, sama naturel bi, gis ngeen ko, da koo mayaat DJ bi ne ko jox ko sa jabar. Bague en or bi, gis ngeen ko, moom la yéene ki dëkk Gàmbi. Xooleen kii, dafa xam teraanga, dafa xam teraanga, bëgg waa Gàmbi, mën a teral nit. Wally Seck moo nekk nit koo xam ne bu lay defal xoolul lu tuuti, xool moom day expérience am day ñëw rek. Barki Serigne Babacar Sy, nit ku baax. Moo tax tey ñu xam bëggeel gi mu am ci Boss Day Negri, cofeel gi Boss am ci moom, Boss Day Negri, cofeel gi mu am ci moom. Ñu def ma tey comme surprise spéciale en plein des personnes. Waaw, Wally, jërëjëf. Man de musique bi, loo ci bëgg a gàddu, loo bëgg ci musique bi, di nga ko ci am, parce que benn sa yaay kontaan na si yow, say rakk ñëpp a kontaan, sa papa, sa famille, ba pare da ngay teral ay doomu aadama. Wally, li nekk sa xol, non non non, man mu non, tey mënu maa wax. Chaque jour nag ma wax ci Wally lu bëri, mais tey sama xol moo fees ba nga xam ne j'ai pas des paroles, je perds les mots, mënu maa wax, mënu maa wax. Seetaan ko. Wally nee na ma bàyyi saaga yi de en plein public.
Ndax mu mën ci yow dara yow.
Waaw, léegi seetaanal vidéo yi, suba nga def ma signe bu ma la tardel. Une heure jot na foofu. Xéewal yëgagu ko, après la koy gis.
Waaw, day nelaw si nelaw nga ko bett.
Mi ngi nelaw.
Non non, siiw nga moom.
Ok, nee na guddi na. Ibra nee na guddi na, sama mag bi.
Man taalibe Waly laa, xamul leen kon Waly laay bëgge.
Ok, léegi
gars yi kontaan, waaw.
Man de am naa contentement, bég na. Xoolal gars yi, ñu ngi commencé ni may wax sama yaay rek ak ñoo bëgg kaa. Man li tax boy yi sonal ma.
Dana xool mère bi li muy wax quoi.
Xoolal, xoolal fi mu toll nii, wàccoon nan, yéegaat nan. Ñoom daal kaawu Adama daal ba ne lu Adama kaa dañ ko war a fekk. Xoolal, xoolal gars yi, xoolal gars yi rek. Xoolal gars yi bu baax.
Léegi.
Ci maa ngi woo sama yaay kese.
Bul saaga rek, jëlal xorom bi rek nga sex.
Non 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 non, yii bàyyi naa, bàyyi naa. Kilifa gi wax na, kilifa gi wax na. Mais groupe Faramane bi dañ leen di bëggee quoi. Ñii Wally Seck ngi ci biir groupe bi nag, xam naa naa la ci dugal. Xaaral ma bëggee leen.
Ah, Wally si groupe.
Waaw, mi ngi ci biir groupe bi. Waaw, groupe Faramare bi, ñi nga xam ne nii yéen a bëgg Wally Seck, Adama moo ngi leen di bëggee en plein live. Merci beaucoup. Waaw, groupe Faramare la, Wally gis naa ko ci biir. Groupe bi ay Faramare la, maanaam ñi bëgg Wally Seck rek ñoo nekk ci biir groupe bi.
Ok.
Maanaam ñi bëggul Wally duñ fi nekk, groupe bu Faramare la. Ñoom maa ngi ci seen biir. Mais artistes yi bëgg Wally, Wally Seck ak ñooñu, faaw ñu bëgg leen groupe boobu tamit.
Dëgg la.
Waaw.
Xam nga peut-être saaga dafa bokk ci sa parcours quoi yow. Saaga moo tax ñu bëri xam Adamo presque. Mais tey su demee ba kilifa yi du la ñaan, xam nga Wally aussi du la ñaan pour nga wàññi saaga, jot na pour nga wàññi.
Non, nee naa la message su président laa doon xaar.
Léegi dafa des, xam nga mën nga saaga, dama expliquer benn affaire. Léegi xam nga nooy xoromee, da ngay wut sa biteer xorom, sa xorom yi sooy def direct, da ngay wut say xorom yu bëri ak say kaani yu bëri, comprendre nga? Su amee couleur yi nga ne ko damay xorom, jël xorom si ak kaani di sotti, da ngay innover quoi, da ngay nit ki da ngay wut sa kaani ak sa xorom teg sooy def direct.
Dëgg la, mais en plein public la waxee ba pare Facebook dafa feesoon dell.
Non, xoolal lii, xoolal, mu ngi nii, déglu, mu ngi nii, li dafa daw yaram. Moo tegal la affaire ngeen déglu.
Quoi. C'est ça, waaw, vraiment li ma mën a wax daal mooy xam naa ni ko bëgg Wally la. Ah, mi ngi def lu ne ci Wally. Ah, vraiment je pense que actuellement Adamo bu fi su émission bi jàllee, ah, maa ngi koy ñaan rek ci jëmmi Seydina Mohamed, ci jëmmi Serigne Touba. Ah, maa ngi koy ñaan mu bañ a xulooti ndax Wally, bañ a saagaati ndax Wally. Lu Wally def rek ci Wally na bàyyi noonu, mu bëgg.
Xol sedd na. Fayal li bala maa jooy, fayal li, fay fay ko.
Léegi mooy lu ma la wax rek li nga léegi lu ma la wax mooy.
Xol sedd na. Mais dañ koy njëkkee si yow. Temps yi may jël ñuy waxtaan, am na ñu bari ñu la doon bind te fekk xamuñu àdduna bi ñëpp ak may bàyyi xel. Xam nga loolu dafa garaaw yow mii.
Dëgg la. Dëgg la, man jël naa la fi, jël naa la fi ñu bëri message nañ man de.
Nit wax na la fi lu ne. Mais nag ma répété, ma répété, dama ne la lii lépp Njaga Euro la.
Dëgg la.
Njaga Euro la. Njaga moo dem ci technicien yi Woo ma ne ma surprise spéciale kii lañ ci soxla, jox ma code ne ma dugalal, ma dugal code bi.
Njaga moo fa nekk.
Technicien yi laaj ma, wax ak man, ne ma ban téléphone nga yor? Ma ne leen iPhone 11. Ñu xëcc ma ba ma ñëw woo Waly beneen surprise baa ngi nii. Téléphone bi gisoo dama koo téye di wax.
Dëgg la, waa gis naa ko, gis naa
Maa ngi wax ak Njaga ndax yéen Waly li muy wax foofu laa ko mën a déggee. Gis nga téléphone bi ma téye?
Gis nañ ko, waaw.
Maa ngi wax ak Njaga parce que foofu laay déggee Waly.
Non, yow du Njaga rek ngay wax sax si ay kilifa.
Waaw.
Xam nga Adamo dañuy waxtaan waxtaan dëgg ci la te Yàlla tax. Tey xam nga tey am naa ko ma la paas sama benn bàjjan no.
Waa dëgg la, sa benn bàjjan, waaw. Paas nga ma ko de.
Kooku mag la Mag la, am na ay sët. Am na ay sët, doom yi am nañ ay doom yu mag. Mais yow lay seetaan, mais danaan Adamo dem, xam nga jox naa la ko tey téléphone. Ñoom dara rek lañ bañ, saaga yi kese, mais sa débat lépp day neex. Wax naa la tout le temps, mën nga def débat bu neex, du xorom, du def lu la neex. Xam nga wutal sa kaani ak sa xorom teg, soo def direct. Soo bëggee sax damay xorom sa sànni si kaani si ak poobar, nga innové quoi, nga changé saaga bi, nga saaga beneen façon saaga nga war a saaga quoi. Xam nga loolu da gars yi dinañ reetaan, gars yi dinañ bége, mais xam nga ay damay nangam taan sa ndey, damay nangam taan, loolu dafa neexul si xol quoi. Te vraiment lii nii rek, yow xam nga imam tey sa jëm tey fu mu jëm quoi. Te seen TV du télé bu ndaw, télé bu mag la quoi.
Allo?
Allo.
Booy maa ngi direct si kanam.
Te da nga zoom xoolal quoi, xool da nga la zoom, gis nga da nga la zoom.
Ah, ok.
Ñëpp a ngi lay gis instant donc c'est le moment nag tey jii nga Loolu laa la wax, mooy zoom bi, xam nga.
Waaw, dan ma teg ci écran plat bi quoi, billahi. Moo tax Waly ba mu ñëwee nee na nii.
Ñëpp ñëpp, non, man damaa tiit sax, man xam nga ne woo naa la téléphone si saa nga ne ma yaa ngi seetaan, mais man noo def noo def ba génn.
Waaw. Mais ban ma Njëkkaatu ban ma njëkkee tudd jaawale maa kooku, ma ne xaaral ma ñëw, kii mooy kan?
Waa jaa ngi nii, waa ji borom lii la yor, moo ngi nii.
Ana Waaye tegalaat sama vidéo bi ma Waly jaawale.
Moom ay foykaay. Moo ngi nii.
Mais Waly dafa mel ne xamoon na ne Adamo dana dugg ci affaire bi de. Ah yow.
Maa ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, mais est-ce que xamul ne woon Adamo day dugg ci kii bi?
Ci day ree rek, juróom ngeen tuuti nag de.
Waaye kii borom kii yi, ah Waly nuroog nga maag kii di nuroog muus. Ah waaye nag Waly kii di nuroog muus. Ah.
Non, waaw, mais bii moom. Vraiment
Gars yi, vidéo yi dugal naa ko Capo Europe, commentaire yi na bari. Adamo Waly Seck, non.
Non, bii moom Partagé.
Bindal leen ma ci commentaire yi Adamo égal Waly Seck.
Surtout partagé. Non.
Adamo égal Waly Seck, yaa ngi dégg?
Non. Bii non, def nga buzz bi moom. Lii moom yombul quoi.
Waaw. Adamo égal Waly Seck. Commentaire yi Capo Europe bu Facebook bi laa fi dugal. Capo Adamo bi ma dugal fa bu normal bi bu YouTube bi.
Non, gars yi
Bindal leen ma ci commentaire yi rek laay Adamo égal Waly Seck.
Non, yow yow bu mu la
Man daal lu ngeen ma ca bindal xeeb naa ko. Commentaire yi na toj.
Lu mu la envoyé dugal ko YouTube, bu ma envoyé bi boobu mën nga ko dugal YouTube.
Waaw, bi ma envoyé après naa ko xool, doomu ndey.
Waaw.
Mais Tig man tey dama la bàyyi la parole parce que j'ai des larmes aux yeux.
Donc daal waaw. Waaw. Ne pleure pas, frère.
Non, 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 j'ai des larmes aux yeux.
Je sais, je sais.
Non, non.
Émission bi la.
J'ai des larmes aux yeux moo tax ma bëgg laa bàyyi wax ji.
Non. Waaw, tey dinaa la waxal sama nit nga.
Doxalal kon. Amady Badiane sama nit la avant tout, moom danoo yàgg, sama xarit la. Waaw, noonu la demee nag. Dama bëgg di leeral la ko pour nga xam ko.
Dëgg la. C'est non, Ramdan c'est moom say nit lañ.
Waaw.
Donc tey xam nga tey mooy li ñuy wax rek, lu ma la wax, affaire bi yàgg na. Donc xam nga gars yi ñu ngi lay Adamo dañuy waxtaan dëgg, xam nga gars yi ñu ngi lay suivre quoi. Xam nga yombul nga def direct am 1000 personnes, yombul, xam nga.
Dëgg la.
Xam nga sooy def direct ñëpp du la seetaan, presque ñëpp lay seetaan. Gars yi bëri tout le temps danaan Adamo moo may faj, direct bi neex na. Man moo la lan mooy problème, mooy saaga.
Sama mag mi ngi seetaan ndax am na vidéo dama la doon wax ancien vidéo rek far mu yónnee ma benn vidéo.
Ndeysaan, xool.
Moom bu amee lu ko metti day daal di woo Amady, wala bu woowee Amady, Amady woo ma waxtaan ak man, woowaat leen. Moom daf ne ma Amady danaan ma sa yaay daf maa def comme doomam, dafa am fu ma teg, sa mag daa am fu ma teg.
Ah, dëgg
Yaa ngi dégg? Léegi nag message yi bëri woon na, mais comme que président wax na en plein public, eh tig faaw ñu Tig.
Waaw. Zoom zoom. Zoom zoom.
Non, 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 faaw ñu xoolaat araf yi de. Ay araf la, waxoon naa leen saaga ay araf la, ay araf la rek. Du lu garaaw quoi, ay araf la. Ay K sa A yooyu ay araf la. Ay 2 A.
Génn. Ay araf la rek, du dara lu garaaw, araf la. Mais araf yi instant bi dañ koy kii quoi.
Dañ koy dagg.
Waxoon naa leen ko fi, ay araf la. Waaw, ay araf la rek.
Mais booy.
Waaw.
Non, di non, Zoom bi dafa garaaw nag. Lii nag xam nga ñëpp lay seetaan. Ça veut dire Sénégal ñëpp lay seetaan. Macky Sall sax xam naa parfois mu seetaan, du ñàkk.
Macky Sall nag fii la may tëjee, dana ne boy bi nekk na international nag. Xam nga Wally ni ma defal nii tey jii, xam nga man bu ma doonoon national, bisu tey bi nekk naa international.
Waaw.
Man bu ma doonoon national, man nekk naa international. Ay araf la rek.
Non, Macky Sall Non, Macky dina xam ne gars yi dañ lay bëggee, parce que lii su gisee télé bi nga génn télé tollu seen TV, gars yi génnal, dina xam ne yow gars yi bëgg nañ la quoi.
Ah, man de maa fi nekk de fii moom. Bu dee live bu dee live YouTube, Instagram.
Yaa non yaa Instagram.
Maa ko moom.
Instagram.
Wally Seck moo moom soo bi, moom soo bis bi, te Wally moo man ci live. Fu mu dem fii da koy yóbbaale. Man tamit fu ma dugg yóbbaale fii.
Dëgg la.
Man ak moom la rek.
Non, yow ndaanaan
Wally Seck, Wally Seck la, doomu ndeyam Adamo la. Man rek maay live YouTube ci normal, personnes yu normal yi di am 3000 personnes wala lu ko ëpp. Te doonoo musicien, doonoo kii, comprendre nga? Affaire yi daal yóbbul. Am naa contentement si Wally Ballago Seck.
Waaw, gars yi kontaan
Man xam naa ne ñi ma bëgg ñëpp bëgg nañ Wally. Ku bañ Wally moom jëru nga may seetaan. Fan di dugg di saaga ak yooyu.
Mais avant
Man dina dégagé wu de, man ñàkkuma ku ma seetaan de.
Mais avant Wally Mais avant Wally, defal naa, avant Wally yaayam moo la doon woo fii. Yaa ngi fàttali am na juróom doon la doon woo. Yaay Wally woo.
Mama jaaga Sama xarit la.
Waaw, loolu laa lay wax.
Baal ma wax la benn geste bu gën a rafet.
Ñoo la bëgg.
Baal ma wax la beneen affaire bu gën a rafet boo xamul woon. Man ñooñu loo xamul ci yow rek, boo ma waxee man laaj la, parce que en plein public laay wax, ragaluma loolu. Babacar Seck rakku Wally daf ma woo téléphone, ñu waxtaan. Mu ne ma xaaral ma paas la sama yaay. Ma waxtaan ak jaaga fam daan jaar rek, conseil yu rafet, waxtaan. Soxna jaaga nit ku baax la. Ki ne jaaga ku baax la. Maa ngi koy nuyu au passage. Nit ku baax.
Dëgg la.
Waaw.
Donc yow ñu la bëgg bëri na, donc Adamo.
Waaw, noonu la demee.
Buzz bi si réseaux sociaux yaa ko téye instant yi. Instagram bi, comme na koy wax, Instagram bi yaa ko téye.
Waaw, Instagram bi moom mooy loolu.
Instagram bi yaa ko téye quoi. De ce fait nag yow yaa war a xool léegi nooy defee say émission. Nga defar ba mu nice. Lu ma la waxoon nga bul ko fàtte, wutal sa kaani ak sa poobar ak sa kaan ak sa xorom. Soo bëggee saar nga jël kaani gi sex wala xorom bi sex wala poobar bi sex.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu mooy gën a neexal sa live léegi.
Babacar xam naa mi ngi seetaan.
Tubal xorom nga sex ko, nga lekk xorom si wala kaani nga sex, nga xam ne saaga nga, ñu xam ne Adamo saaga na. Loolu mooy innovation bu ma la bëgg jox si saaga yi quoi.
Dëgg la.
Waaw, vraiment tey moom man sama xol seet na quoi, parce que tout le temps dana am sa copain comme tey vraiment gars yi Wally mu ngi lay seetaan, ñëpp ngi lay seetaan. Donc lii rek plaisir la quoi. Waaw, yow daal continuel si sa yoon, xam te wut say kaani ak say poobar, say live, soo meree nga sax quoi. Loolu daal moom, loolu daal.
Non, man affaire bi président laa doon xaar.
Waaw.
Comme que président jox na leen digal, yenn yi mënatuñ ko, comprendre nga? Waaw, noonu la demee.
Mais avant loolu sax
Contentement di siyaaraale Mina Gadio borom Amérique. Instant bi képp ku ma bëgg rek yaa ngi may envoyé vidéo.
Ñoom Jéena.
Képp koo xam ne ni bëgg nga Adama, kontaan nan geste tey bi dafa rafet, ñoom ñëpp a ci kontaan.
ñoom Amina, ñoom Amina. Waaw, léegi xam nga laa la bëggoon wax.
Waaw.
Bul fàtte ne doomu Macky Sall da lay seetaan.
Waaw, wax nga dëgg de.
Xam nga yow Da lay seetaan, ça veut dire que yow ñu la bàyyi xel bëri na donc.
Ibrahima Sall.
Xam Lu ma la wax léegi solution la, soo paree diñu ci gën a wax.
Waaw, loolu dëgg la.
Jëlal sa kaani ak sa poobar nga teg sa taabal.
Dëgg la.
Nga teg benn, soo meree rek sexal si kaani gi ak si poobar bi rek, nga xam ne saaga ñëpp xam nañu saaga quoi.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Xam parce que nit ay nit si.